Ku xool la Covid 19 ni mu salfaañe àdduna bi ak li ko lal, mesures yi nga gis moo am ci yenn réew yi ak déconfinement yeeg reconfinement yeeg tâtonnement yi am yëpp, li ko waral mooy c'est l'avènement de l'option libérale capitaliste et qui a montré ses limites. Le tout croissance, le tout profit, le tout progrès, le tout.
Si wolof, si wolof.
Waaw, maanaam topp gu adduna bi ak njiiti adduna bi topp koom-koom, alal, yaxan bi ñuy yaxanal wala croissance yooyu noonu, te daanaka desale gannaaw les politiques publiques comme santé publique, école publique, desal gannaaw nit ki, tabax ko nit ki ba mu nekk citoyen boo xam ne ni day am jom, am njom, xam li ko war ak waru garam ci def waru garam. Loolu suñ ko xamee rek, ak ensuite également ni nga xam ne dañ ko war a sàmmonteeg li ñëpp bokk, lu ne ko ne ci muy le patrimoine commun, le bien public. Loolu bu ñu ko sàmmonteeg moom danañ xam. Donc l'ère d'une réhabilitation de la politique sonne, le temps de la renaissance socialiste et de la réconciliation, parce que nous devons tous, quel que soit le bord où on se situe, maanaam bu dee gauche plurielle nga bokk, moo xam communiste nga mbaa staliniste, maoïste, bala nga nekk social démocrate, bala nga nekk socio démocrate, su ñu mënee toog xool ba xam ne li ñu wuutalee tekkiwul dara ci li ñu war a dajale nekk benn, mën nañoo nekk benn. Te jàpp naa ne loolu ñi nga xam ne ni ëllëg réew mi daf leen ñor, dinañ ci waxtaan, waaye du fëgg sa dënn, du joxarbante, du xarabante. Parce que tous les systèmes ont leurs limites.